Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Allemagne. Ndax waa ji dafa nekk Belgique di xool ñi nga xam ne dañoo réer seeni mbokk biir Europe, fu waay nekk mu recherché la, jël la, di la toppatoo, wane la pour nit ñi gis la, mën a xam fan nga bokk, ñu mën a yóbbu, ñu mën laa jël yóbbu la ci say mbokk. Ñu am ci benn cas boo xam ne nag moom ñooñu dafa, il paraît que dafa fësal kenn koo xam ne situation baaxoon na Europe trop, ndeysaan, Yàlla mayoon na ko fa, ñu mel ni dañ koo xabtal, mu ñàkk lim yoroon ñëpp, mel ni ku tàqalikook sagoom, kooku jël ko, wane ko, fësal ko ci internet bi, waa kër ñooñu di ko dal.
Déedéet.
Il paraît que du noonu.
Waa ji fii la dëkk, commerçant la.
Commerçant la fii ci Sénégal.
Sandaga lay jaay.
Man dama ci am koo xam ne mu ngi tudd, xaw ma nu mu tuddati, day def lu mel noonu moom tam.
Commerçant la, Sandaga lay jaayee. Dafa ñëwoon Europe.
D'accord.
Bàyyi fii ay biens yëpp, ay millions ak yëppam.
Ah.
Ñëw Europe, réer ay mbokkam. Perte la mu jotoon a am Europe, su ma juumul. Ci li ma seetaan.
Mais def ñu ko dara.
Waaw, déglu rek, porte la mu jotoon a am Europe, jam la mu jotoon a am. Di dund di situation, di fanaan ci mbedd bi. Waa jooju noonu ci loolu lay dox, génn ko pour wane ko ay mbokkam, ba ay mbokkam gis ko, pour ay mbokkam ñëw jël ko. Mais dafa am benn numéro inconnu bu koy woo ni ko génnal sa loxo ci lii. Soo ci génnewul sa loxo, li ko dal lu ko raw dina la dal. Fexeel ba bu mu ñëwaat Sénégal, soo bëggee sa bakkan génne ci sa loxo.
Ah bon?
Lii la ko wax.
Waa ji dof, waa ji amatul fu mu nekk la bu lañ ne bu mu ñëw Sénégal quoi.
Waaw, dafa am kenn ku ko wax ci ay mbokkam.
Ndax bien yi mu bàyyi woon fii quoi.
Ci ay mbokkam. Waa ji Sandaga lay jaayee, place am a ngi Sandaga.
Xëy na kon kooku moo ko def moom. Tëdd ci tëdd.
Kay léegi Kooku nag moo bëggul mu ñëwaat ci réew mi.
Waaw, tëdd ci alalam quoi.
Parce que bu ñëwaatee ci réew mi mën nañ ko faj.
D'accord.
Comprendre nga lu ma li ma lay wax chaque jour rek, Jimbori, ci Sénégal li nga dul bëgg a dégg, lu am rek Yàlla la. Mais dafa am def-def yi, dafa am affaire yoo xamante ni dañ koy def nit ki. Il faut des fois ngay nangu yenn yi. Parce que ndaw soosu ñu doon wax dafa xaru, il paraît que xaruwul. Nee nañ xaruwul de. Malaise la amee, mu daanu, jóge ci kaw daanu. Frère am xaw ma moo génn xaw ma. Mais Jimbori, imagine toi doomu jàmbur, xaw ma fu ko ndeyam juree. Mu dem ba Europe nga yàq ko foofu, Europe nga ko yàq. Sénégal xam nga mën nga fay def li ngay def, yàq nit ki foofu.
Billaahi, waaw, dañ lay naawtal.
Kay mu ngi noonu nag. Léegi nag moom bëggul kooku ñibbi Sénégal, moo tax muy menacé waa ji. Waa ji xam naa dina seetaan suñu topp kaa. Su fekkee seetaan na suñu topp kaa ñun, na woote ci numéro bi mu expliqué la Aline bu gën a leer. Parce que cas boobu dañ ko war a topp, ay mbokkam wax ñu wax fu mu dëkk, ñu jéem ko lijjanti mu ñëw.
Waaw.
Waaw, mën nañu ko woote ci 77 842.
Parce que Aliou man duma ba kii.
Te duñ ko ci seetaan, ñëpp dinañ ko jàppale ba waa ji ñibbisi.
Waaw.
Incha
Ñu xool nag ba xam.
Waaw.
Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk ñàkk Yàllaay buur.
Waaw, billaahi.
Ñu xool ba xam ñun.
Non, non, non.
dinañu def dara, dinañu naawtal wala déet.
Waaw, non, moom sax bi gàllaajam naree toj mooy bi waa ji feeñee, xam nga loolu. Waaw, bi waa ji feeñee.
Waaw.
Mooy wane ne waajee di bañ mu ñëw fi. Gàllaajam toj na.
D'accord.
Waaw, gàllaajam toj na bi mu wootee wax loolu. Mais dafa am yoo xam ne bërki démb dafa am ko xam ne jabaram la àndal. Kaa bi man lañ ko jox sax, mais xam nga dama ko doon bañ a kii daal, parce que yooyu da ngay waaru. Bi mu àndeek jabar ji, mu am ak moom ay doom, mu xëy sànni jabar ji moom. Takk fa keneen.
Europe.
Europe, Allemagne la xewee. Gel bi muy da ko ba dafa nangu doom yi, bàyyi ko muy fanaan ci gaar beeg affaire yooyu.
Gel bi moo nangu doom yi?
Déedéet, waa ji moo nangu doom yi.
Gel bi di fanaan ci gaar yi.
Gel bi da daan ñëw ci ñi mu daan xaritool, Léeg-léeg mu fanaan ci ñoom, mais rus na leen a wax ni dañ ma génnee sama kër, sama jëkkër ak yooyu. Yaa ngi dégg? Xam nga rek am na ñoo xam ni bu ñu demee ba Europe, jikko ji ñu yóbbuwale woon moom la ñuy yore ba tey. Muy fanaan ci gaar yeeg affaire yooyu. Am ko xam ne nii ci kooku la daan ñëw, ndekete ni muy fanaan ci gaar yi ëmbal nañ ko foofu. Mu ëmb dem ba yore doom ji foofu sonn. Doomu kim daan ñëw di añee moo gis yaayam, gis yaayam. Bi mu gisee yaayam ne ko tante diw mi ngi fanaan nangam nangam, mu ne ko déedéet. Kooku yor otoom wër ko ba gis ko. Europe, Aliou, am na góor tamit ñu xam ne nii ña nga fa di fanaan ci mbedd mi. Est-ce que xam nga la moo tax ñuy fanaan ci mbedd?
Lu tax?
Jigéen da lay indi, amoo kayit, mu imposer la nga bañ, xoola mu indil la problème, te boo fa amee problème, police bu ñëwee yow góor gi lay génne.
Ah bon?
Ñu bëri loolu moo tax ñuy fanaan ci mbedd yi. Am na fa góor yi tamit yoo xam ni ñi ngi biir Europe, seen jabar da leen di jàpp comme ni ngay jàppee sa doom, yor yar di dóor, ñuy yuuxu te duñ fay, duñ dóor, parce que loi boobu dafa jox jigéen droit bu bari.
Te pourtant.
Wala am na koo xam ni nettali nañ ma ko, bugguma tudd ay tur, jabaram da koy téye ndey géey, da koy fiile ba muy jooy.
Pourtant tubaab yi de ñoom dunduñu loolu, ñoom dunduñu ko seen jabar yi.
Waaw, mais boo xulooyee yow la ñuy génne, boo yorul këyit jigéen bi dafa am fu mu lay tànc. Yooyu yëpp mi ngi xew Europe.
Loolu saa neex naan fi nga ma téye ci kër moo ma metti.
Xam naa ni daal war nañ yéenante jàmm, war nañ mën a def suñu xol yi jàmm.
Xeetu soxor boobu moom.
Waaw, parce que doomu jàmbur nga yàq
J'aime pas daal.
Non, mais ak lu mu mun doon, waa ji si boppam gàllaajam toj na bi waa ji feeñee ba kii ba ñun ñii ñu mën ci jot. Ba pare bi mu wootee war na xam ni gàllaaj boobu daf koy defaraat te munu ko defaat keneen, man maa la ko wax. Yaa ngi dégg?
Jimbori de am na lu ko Yàlla may moom.
Waaw.
Xam nañu.
Toj na bi mu xoola bi mu nangoo menacé rek. Bu gis nga bu mënoon lim mën ba tey waa ji du feeñ.
Du ko menacé sax kay.
Waa ji du feeñ. Yàlla xanaa am loo Yàlla mun na laa may si sa moroomu doomu aadama dara, mais dafa am fu muy yem.
Waaw, day am limite.
Te bu fa yemee yow waa ji li mu ñàkk ci dundam yépp yow yaa koy féetewoo.
En tout cas topp kaa mu ngi nii, ubbil nañ leen bunt yi, lu waay bëgg a dénoncer rek 842 19 19, boo fa wootee nga wax ñu li nga bëgg a dénoncer. Bu fekkee lu jaar ci yoon la, ñun dañ koy teg fii ci taabal ji, topp ko ba mu sës, incha allahu rabbi. Yal na Yàlla sàmm doomi aadama yi ci pexey doomi aadama ci boppam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Donc dañuy dem ci manifestation Yewwi Askan bi démb. Gis nañu nit ñi dajaloo woon ci place de la nation, bare woon nañu trop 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 sax, bare woon nañu fa. Donc ñoom wax nañu li leen naqari ci constitution bu Sénégal, wax nañ li leen naqari ci ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, wax nañ itam lu leen naqari ci président Macky Sall, wax lu leen naqari itam ci doxinu réew mi jamono jile. Dafa mel ni ñoom seen liste bi ñu bloqué muy liste titulaire, nga xam ne ñoom Ousmane Sonko ñoo fa nekk, ah ñoom Aïda Mbodj ñoo fa nekk. Liste boobu lañ bloqué, ñoom ñu ne kenn du ci dal. Waa Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant yi lañ bloqué. Moom dafa mel ni politiciens yi dañ koy dundal, ay comédien la leen jàppe moom.
Non, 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 dama leen bëgg.
Waaw.
Non, démb seen manifestation bi jaar na yoon parce que amul benn xuloo, amul benn xeex, sérieusement parler. Ba pare.
Léegi nga baal ma, ma jël kii nii.
Kii kan?
Ma jël kii nga xam ne dafa bëgg a dugg, Europe la nekk. Moom dina am lum ñu apporter ci débat bi peut-être. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Xanaa day xotti kayit.
Allo.
Allo.
Oui.
Waaw sëñ Aliou, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax.
Dama bëggoon participer ci li nga xam ne moom ngeen di waxtaanee. Ndaxte sànq maa ngi dégg Jumboori. Cas bi mu wax noonu ci femme bi nga xam ne moo nekk Allemagne.
Waaw.
Dama ko bëggoon laaj rek parce que comme Yàlla def na am na ñu xam Allemagne. Ñu xool tamit nu ñu mën a def ba apporter ci benn solution. Ndaxte jullit bu nekk aussi mooy garabu mooy jullit mooy garabu moromu jullitam, ni ko Wolof di waxee. Donc bëggoon lu leer rek, ndaxte it li ñu xam ci Europe Ñun ñi fi nekk mooy que ni Europe jigéen moo fi ëpp doole. Donc mënuma comprendre aussi naka lay amee ay doom ak jëkkëram. Tey mu ñëw, jëkkër ji toog ci kër ga ak doom yi, moom mu génn. Bëggoon naa ci am lu leer tuuti. Ndaxte loolu tamit lu xaw a doy waar la. Parce que loolu mën naa ne sax mënul nekk. Ndaxte bu fekkoon moom rek dafa nekk ak jëkkëram tamit, bu génn amee sax jëkkër jee war a génn, waxatuñu nag ñu am ay doom. Donc bëggoon naa nga poser ma question bu dee may dégg, est-ce que mbir mi noonu la demee réellement balaa ñu ciy jéem ay jéego?
Jimbori, yaakaar naa dégg nga.
Aha, nee ko après su fekkee pare naa nii. Bugguma tudd, bugg sànq, bugguma woon tudd turam, bugguma def dara. Mais bu ma paree mun naa dajale information yeeg fi mu amee, wala ma jox ko kenn ko xam ni dina ko jubbanti ba mu dem si moom, mu xam affaire bi naka la quoi.
D'accord.
Comme ça quoi.
Jimbori, loolu la tontu ci kii boobu.
Waaw, donc dinañu woote ci numéro commercial bi, ñu xool nu ñu mën a def ba dimbale ndaw soosu noonu Allemagne. Ak suñu ay link yi ñu am ak ña fa nekk. Ñu xool nan lañ mën a def ba dimbale ko, parce que loolu doy na waar lool. Waaw, donc après bu ñu dinañu fexe soit nga ngeen ñu jël numéro, dinañ fexe daal nuñ ciy doxee ay jéego yu mat sëkk, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ci participation boobu. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci parti.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.